Président, ziar naa la. Dama bëggoon rek nga fàttali ma biñ la falee, lan nga njëkk a wax suñu kanam?
Dama waat seen kanam.
Lan nga waatoon suñu kanam?
Waat ne dañoo war a respecter ndeyu charte réew mi.
Respecté lan?
Ndeyu charte réew mi.
Ah d'accord, respecté ndeyu charte réew mi googu ci lan la tënku?
Mooy suñu jub, jubal ak jubbanti.
Léegi dama bëggoon nga fàttali ma li nga xam ne loolu nga jot a wàññi.
Wàññi nañu lu bari ci loo xamante ne Sénégalais yi soxla nañ ko di ko jëfandikoo.
Li nga wàññi noonu, lu mu doon?
Li ki mel ni ceeb.
Ak lan?
Li ki mel ni diwlin.
Ak lan?
Li ki mel ni suukar.
Ak lan?
Li ci mel ni leneen ak leneen.
Leneen ak leneen, leneen ak leneen mooy lan sax?
Muy lii di carburant bi ak électricité bi.
Ah, wax dëgg Yàlla, jàmbaar nga de. Mais hôpital yi, mbaa fàtte woo leen? Ña fa nekk sonn nañ de.
Looloo waral ci paj mi dinañ ci dugal 91 ci milliards ngir mën a liggéey lii di 35 centre de santé, jeexal tamit hôpital bi nga xamante ne ñu ngi koy tabax ci wàllu cancer ci Diamniadio, ak defaraat ay hôpitaux yu bari yoo xamante ne seen matériel dañ ko war a ñongal.
Waaye léegi naka la ñuy def ñun ba mun a connecté wu te duñ fay? Sonn nañ de.
Million doomu aadama ci biir réew mi am nañu yéene jox leen connexion ci lu ñu dul fay dara.
Loolu de, wax dëgg Yàlla, neex na. Waa ñaanal ñu ñu tàggatoo.
Maa ngi leen di ñaanal atum jàmm, di ko ñaanal Sénégal, di ko ñaanal Afrique bi yépp, waaye di ko ñaan tamit ngir àdduna.
Déwénati.
Déwénati.